Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man.
Asalaamaaleykum. Touba ca kanam Nourou Darayni, commission finance, sous commission gestion de fonds. Ñu fas yéene indi li nga xam ne moo fi dugg ci weeru octobre ak li nga xam ne moo fi jot a génn. Ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ak siyaar bi ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak kilifa yi Touba ca kanam yépp. Kon ci biir réew mi, zone nationale bi, Touba 57 705 603 francs, Mbacké 1 023 000. Wave 78 544 33 33, 1 470 000. Orange Money 78 544 33 33, 450 000. Wave plateforme 8 312 663 francs. Orange Money plateforme 2 658 862 francs. Dakar 6 016 000. Kayar 275 000. Pout 80 000. Bambey 120 000. Diourbel 1 200 000. Daïra Babul Ayadi 81 000. Goudiry 300 000. Joal 415 000. Kaolack 2 millions. Kébémer 1 007 000. Kédougou 390 000. Kolda 240 000. Louga 2 005 000. Mbour 2 433 500. Département Dagana 315 000. Moudiri 50 000. Thiès 1 200 000. Croisement Diaroumbe 50 000. Ndiawara 100 000. Touba Belel 50 000. Fouta Woré Alfadi 155 000. Fatick 135 000. Bakkan Laman Refane 50 000. Saint-Louis 415 000. Khoudiane 50 000. Madina Touré 100 000. Darou Mousty 50 000. Tamba 600 000. Versement anonyme mooy yi nga xam ne dañ koo versé te xamuñu, waxuñu seen tur, 1 316 267. Kon li dugg ci réew mi ci weeru octobre ci carte ak reçu mi ngi toll ci 92 818 895 francs. Jaayante ci opération Wallu 2 855 700. Lampe domestique mooy lampe yi nga xam dañ koy wecc ko fii ci sees bi, liñ ciy jot a wecc ko mi ngi toll ci 1 290 000. Loolu moom lañ ci jot a wecc. Bu dee li nga xam ne dellu si waat na ci banque yi, mu ngi toll ci 1 165 000. Ci diaspora bi, ñu tàmbaloo ko ci zone Asie, Japon 280 000. Kon zone Asie 280 000 moo fa jóge. Ñu dem ci zone Amérique, tàmbale ko ci Brésil 99 000 moo fa jóge. Canada 558 000. Argentine 1 055 000. États-Unis 3 millions. Kon li nga xam ne moo jóge ci zone Amérique bi yëpp ci weeru octobre mi ngi toll ci 4 712 000 francs, 4 712 000 francs. Ñu dem ci zone Europe, tàmbalee ko ci Portugal 1 615 000. Suisse 621 150. Italie coordination 11 718 375. France coordination 3 226 250. Espagne 2 563 465.
Kon zone Europe la fa jóge ci weeru octobre bi mi ngi toll ci 19 744 240 francs. Ñu ñëw ci zone Afrique: Mali 853 700, Gabon 1 135 000, Cameroun 2 525 000, Mauritanie 2 806 600, Guinée Conakry 653 000, Angola 80 000, Guinée équatoriale 936 000, Afrique du Sud 1 135 000. Kon total zone Afrique, maanaam li nga xam ne moo dugg ci zone Afrique bi yëpp, mi ngi toll ci 10 124 300, 10 124 300 moo dugg zone Afrique. Kon li dugg ci Touba Ca Kanam weeru octobre mi ngi toll ci 132 990 135 francs, 132 990 135 francs. Loolu moo dugg ci weeru octobre ci biir réew mi ak bitim réew. Kon ñu indi leen li nga xam ne moo génn ci weeru octobre. Comme niñ ko waxee, laaj lu ñu mën def fu ñu xam. Ci weeru octobre, chantier université bi def nañ ci 18 412 318 francs. Poste de santé Kër Gol def nañ ci 200 000. Poste de santé Darou Khadim def nañ ci 1 429 786. ODY, muy opération defar yoon yi, def nañ ci 6 216 780 francs. Commission sociale def nañ ci 40 453 000 francs. Commission communication 300 000. Commission massification 425 000. Commission logistique 22 815 680 francs. Commission reboisement, muy li jëm ci garab yi, 1 578 250 francs. Budget de fonctionnement, maanaam mooy yi nga xam ne dañ koy dépense yu sew sewaan yi faral di génne, dépensé nañ ci lu toll ak 2 millions. Commission scientifique et culturelle 765 000. Commission leeral 1 357 000 francs, 1 357 000 francs. Charge fixe ak salaire yi mi ngi toll ci 7 737 500 francs. Commission administrative 407 000. Commission féminine, mooy commission soxna yi, 250 000. Commission santé 200 000. Frais bancaires 61 780 francs. Total décaissement mois d' octobre, maanaam li génn ci mois d' octobre bi, mi ngi toll ci 104 609 094 francs. Kon ñu répété ko: 104 609 094 francs. Kon loolu mooy li nga xam ne si moom lañ moo génn ci weeru octobre. Li nga xam ne si dugg na ci weeru octobre mi ngi toll ci 132 990 135 francs. Li jot a dugg ci weeru octobre, buñ ci génnee li ci génn, mi ngi li ci des ci weeru octobre mi ngi toll ci 28 381 041 francs, 28 millions, 28 millions, 28 381 041 francs. Loolu moo des ci weeru octobre. Kon solde bi nga xam ne moo nekkoon ci, moo desoon ci mois de septembre, mu weeru septembre, mi ngi toll ci 567 531 800 francs. Moom moo ci nekkoon ci weeru septembre. Bu fekk see li nga xam ne moo fi nekkoon ci weeru octobre, day nekk ci 595 912 841 francs. Kon solde bi octobre mi ngi toll ci, actuellement mi ngi toll ci 595 912 841 francs. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ki newoon ci kàddu gi mooy Pape Ciss Gabon. Ñu ngi sant waa section de ñëpp ak mbooleem waa Touba ca Kanam ñëpp, di ñaan sëñ Mountakha yàgg fi loolu te ak mbooleem Ak mboolem ñi tawu liggéey bi yëpp, di siyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man.